Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Àdduna da ngay am gëm-gëm, te loo gëm dañ siy dox, loo dox mu sotti. Yàlla ko suñu borom mottali. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf Papa Yaas, tënk nga wax ji, tënk nga liggéey bu ñuy xaar. Te jeunes yi ma gis fii nii engagé, amaana fiche kese nii xaar pour wàcc ci terrain bi. Modou Kane, tànk yi mi ngi xasan jamono ji. Maître Baye Fara, ñu ngi lay nuyu. Mouvement ñëpp mu ngi lay nuyu. Xam naa moom léegi ñu tàmbali liggéey bi ensemble, incha Allah. Donc bonte mi ngi guddee te cérémonie bi cérémonie bu technique la waroon doon. Donc ñu ngi jox parole le député Badou Diouf bi fi nekkal la coalition Benno Bokk Yaakaar, bokk ci mouvement des cadres de l'APR. Macha Allah, Badou Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Merci Khadim. Merci Modou Mbaye. La police, merci. Ñi ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di njiital ci nuyoo bi mouvement ñëpp. Mouvement ñëpp nag, buñ ko nuyoo, dañuy nuyu seen dirigeant, jiital ci nuyoo bi Khadim Dia. Khadim, mouvement bi danga ko taxawal ci ndigalu premier ministre Amadou Ba. Donc tey jii ñu ñëw fii toogal ko pour xool bañ taxawalee mouvement bi ak suñu joon Yàlla tey fan la mouvement bi toll. On va dire au premier ministre que Khadim, qui a bien travaillé. Yow ak mouvement bi, gërëm nañ leen, sant nañ leen ci turu premier ministre, sant waa Matam, sant waa Mbacké, sant dëkk yi nga xamante ne yëpp ñu ngi bokk ci mouvement bi. Comme ni ko sama rak Moustapha Cissokho waxee léegi, Khadim Dia est un exemple de la jeunesse sénégalaise. C'est un jeune cadre discipliné, très engagé.
Nangoo liggéey. Donc ku mel noonu, yaakaar naa ne boo leen ko tànnalee seen bopp, jiital ko ci mouvement bu toll nii, yaakaar naa ne def ngeen lu rëy, def ngeen li ngeen war a def. Moi, je vais aller plus loin. Khady doomu Amadou Ba la, parce que man fekke naa fu le premier ministre Amadou Ba di waxe ne Khadim papam moo ko jox, moo ko teg sama loxo. Donc yow doomu Amadou Ba, donc lépp loo def pour defaral ki nga xamante ne moom mooy le premier ministre Amadou Ba. Man du ma wax le futur président, parce que futur président dafay yaatu, mais le prochain président, incha Allah, bu Macky Sall jógee rek, Amadou Ba na ñëw toog. Donc loolu la ñu bëgg di am espoir bu baax a baax, Khadim, parce que fii buñ fi ñëwee, majorité bi, 90 % yi ay xale lañu, ay jeunes lañu, te dañoo nekk dëkk boo xamante ne nii 75 % de la population ñu ngi toll ci 18 ba 35 ans. Te waaye bu ñu naan jeunes yi am nañoo président Macky Sall, xanaa dañoo gisul lii, parce que fii ay jeunes kese fi nekk. Maa sama naataango bi Ibrahima Fall, avant ñu ñëw fii, ñu ngi jógee ci parcours sportif bi gën a rëy ci Dakar, muy bi entraîné fii ci VDN bi, ñu koy wax VDN SDE. C'est composé en majorité de jeunes, wante ba ñu fa demee, ñëpp président Amadou Ba la ñu àndal. Donc on peut partout, parce que lu tax ñu ànd ak moom mooy dañ naan la am na xam-xam, dañ naan la yaru na, dañ naan la baax na, dañ naan la nitu jàmm la. Donc ku mel noonu te Sénégal, loolu la ñu soxla, parce que dañu naan Amadou Ba est le candidat de la sécurité, non seulement de la continuité, mais de la sécurité, parce que ñëpp a xam position Sénégal tey ci Afrique, ceinture de feu bu ñu wër, dëkk yëpp di tàkk. Tey bu ñu amee président boo xamante ne cuune la, Sénégal dina tàkk ni dëkk yooyu. Donc nañu sant Yàlla bi nga xamante ne président Macky Sall joxoñu ñu kenn ku dul Amadou Ba. Donc tànneef bi rafet na, baax na, nañu ko gunge. Ni ñu koy gunge nag mooy lii nga xamante ne moo leen dajale fii tey, mooy parrainage bi. Xam nga suñu neexoon tey ñu jël, parce que parrainage optionnel la, suñu neexoon ñu tànn député yi ñu parrainé, suñu neexoon itam ñu tànn maire yi, parce que 120 maires am nañ ko, am nañu également 13 députés. Mais président Macky Sall dafa tànn parrainage bi te yaakaaru si kenn ku dul la jeunesse et les femmes, parce que femmes yi ñooy fal. Wante jamono itam mi ngi changé. Tey jii pour jeune di jàppalewul, doo fal. Waaw, moo tax ñu ngi félicité bu baax nos jeunes frères, ah, félicité Khadim Dia, félicité ñoom Sissoko. Ils ont fait une très grande démonstration de force le week-end passé en rassemblant toute la jeunesse de Dakar, ñu soutenir ki nga xamante ne nii moom mooy le président Amadou Ba. May wax itam suñu xarit bi di yegg si, muy Khadim Gadiaga, moom itamit di un fervent défenseur du premier ministre Amadou Ba, nga xamante ne suba également woote na une grande consultation gratuite aux Parcelles Assainies. Donc Khadim aussi, moom it rafetlu nañu liggéeyam bu baax auprès du premier ministre Amadou Ba. En tout cas, Khadim Dia, sachez que tu as une jeunesse très dynamique, parce que xam naa leen booy ni, xam naa leen ñoom ñëpp, ñoom daaw naag ñoom ñëpp, ah, ñi Amadou Kane, ñoom ñëpp daje nañu Dubaï, yàgg daje également si terrain bi, ñuy ay jàmbaaru fakk tëdd. Def naa lii nga am ni, avec un peu d'effort, yaakaar naa ne vous pouvez tirer la locomotive. Waaw, incha Allahu rabbi, lii ma gis fii bu dakkul Danañu jox Amadou Ba ndam li au premier tour, incha Allahu rabbi. Te loolu, yéen ñi bokk ngeen ci acteurs yi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant di sa turu papa, le premier ministre Amadou Ba, di sa turu responsable, di sa turu mentor. Dinañ ko ne tu as bien travaillé et tu as bien travaillé à Mbacké, tu as bien travaillé à Matam, tu as bien travaillé un peu partout. Bref, tu as bien travaillé dans tout le Sénégal. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi nuyoo waat tey, jégalu ci waxtu bi, ndax je pense que dañuy annoncé événement bi 17 heures la ñu waxoon. Donc nekk ci ay retard ak ay contraintes yu ñu amoon rek tax ñu tàmbali mu xaw a guddee tuuti. Waaye ñi may njëkk a nuyu, di leen njëkk a sant, mooy waa koñ bi. Am na ci ñoo xamante ne sax, wax dëgg Yàlla, ñun fii la ñu defee lépp. Ñoom ñooy suñuy waajur, ñoom ñooy suñuy mag, ñoom ñooy suñuy nijaay, ñoom ñooy suñuy papa, ñoom ñooy suñuy lépp. Donc am na ñoo xam ne sax xam naa dañ ma mere ndax waxuma leen sax ne leen damay def lu mel nii, mais ñu xam ne rek liggéey bi à partir de léegi lay tàmbale, parce que suñ fa ñëwul tamit, suba dinañ fa commencé dugg ci kër yi, waxtaan ak ñoom, dem seeti leen pour expliquer leen li jëm ci mbirum parrainage bi, comme ni ñu ko waxee sànq. Parce que explication yi ñu joxe sànq dafa important, mooy que ne tey jii parrainage bi, il faut ñu expliquer ko balaa ñu ciy dem. Il faut ñu wax nit ñi lan moo tax ñu war a parrainer, il faut ñu wax nit ñi kan la ñuy parrainer, il faut ñu wan nit ñi nan la ñuy parrainer. Donc c'est important. Donc sànq wax nañ ci mbirum 117 bi. Je pense que loolu mooy li nga xam ne moo gën a important pour ñu gën a xàmmee numéro yi. Beneen bi mooy, te c'est très important aussi, mooy prénom bi ak nom bi, ñu xam ne en majuscule lañ ko war a di bindee. Donc yooyu yëpp day tax mën na indi gàllankoor ci validité wu parrainage bi nit ki di def. Donc loolu ay jàngale la yoo xamante ne dañ ko def au fur et à mesure, di xamle ne daje bii ñu ne woon dañ koy def tey pour lancer suñu collecte de parrainage la au-delà de Dakar, ci fi nga xamante ne yëpp, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne war nañ faa egg. Donc waaw, lii honorable moom la may jox léegi: écrire en lettres majuscules le prénom et le nom du parrain. Nga bind sa tur ci majuscule, bu la koy bindal nga insister mu defal la ko en majuscule.
Dégloo waay, ñu dégloo li muy wax, am na solo rek.
Numéro carte d'électeur bi, nga bind ko en verso de la carte, maanaam le numéro d'électeur en verso de la carte. Non, non, numéro électeur bi nekk verso ci carte bi. Numéro électeur bi, soo tourné carte bi, ci la nekk. Donc ça veut dire que da ngay wëlbati carte bi, foofu la numéro bi nekk, nga inscrire ko. Numéro d'identification nationale en verso de la carte mooy numéro carte d'identité bi tamit bi nekk ci ginnaaw, boobu ngay inscrire. Date d'expiration de la carte mooy date bi carte bi di jeex, boobu tam foog nga inscrire ko. Waaw, moom mooy discriminant bi honorable wax ni. Donc il faut loolu aussi forcément mu nekk ci pour ñu ràññee, c'est important. Faire signer le parrain, loolu mooy li nga xamante ne nag mooy li gën a important, parce que nit mën naa jël sa carte d'identité, parce que tamit loolu c'est important. Da ngay wax nit mu naan la: "Waa, xaaral ma envoyé la sama carte d'identité nga parrainé." Te du loolu, da lay foog nga signer. Donc envoyé carte d'identité bi baax na, mais après yow foog nga ñëw signer. Donc signature physique bi la ñuy soxla. Je pense que honorable, fu ma juumul, yooyu ay points yu important la yoo xamante ne kuy dem di inscrire nit wala di ko parrainer loo, il faut nga leeral ko pour wane ne mbir mi du ay caaxaan, mbir mi du ay mbirum mbir yu ndaw. Su doon loolu la, tey jii mënoon nañ utiliser les nouvelles technologies. Je pense que sax am na ci, mënoon nga def ay inscription en ligne, def ay kii, mais aujourd'hui je pense que loolu day participer ci mobilisation, remobilisation, day participer ci massification, mooy waral ndaje yu mel ni di am. Donc bëgg nañ ndaje yu mel nii ñu koy gën di yokk, ñu koy gën di amal, ñu koy gën di saxal pour di yee population bi. Parce que aujourd'hui étape bu parrainage bi su paree, dinañ dem ci pré campagne, dinañ dem après ci campagne. Su boobaa nag la ñuy expliquer lan mooy programme candidat bi, parce que candidat bi def am na programme, te programme am xam nañ ne du programme mu cobo, xam nañ ne programme bi du programme bu ndaw, parce que président de la République li mu fi def, wax dëgg Yàlla, ku amul tuuti, ku am tuuti seetlu rek war nga ci teg sa bët. Waaw, parce que président de la République, foo mën ci dem rek di nga teg sa loxo ci li mu def. Ñun ba ñuy teg en place mouvement bi di ko daaw da fàttali na ko léegi, ñu nekk ak suñuy xarit Cheikh Ndaw, Omar Sène, Pierre, Gora, ñoom ñëpp ñu daje, ñu ne nañ mettre en place mouvement bi. C'est parce que li ñu njëkkoon jiital avant ñu def suñu lancement rek déjà
Def nañ lépp ba financer des femmes à hauteur de 50 millions, te boobu defaguñu suñu lancement. Te ni ñu financé tey jii, Yàlla xam na ne xamuñu leen, ñu ci ëpp kenn xamuñu, kenn xamu leen. Ñu nekkoon ci beneen processus war a financer yeneen association yi fi nekk. Je parle sous le contrôle de ñu bëri ñu fi nekk, ñoo xamante ne récupérer nañ un peu seen ay filiation pour mën leen mettre ci surtout financement bi. Donc loolu lu ñuy continuer la. Les jeunes aussi, ñu fexe ba ñu mën a bénéficier ci li programme bi président xam ne dafa, ça lui tient à cœur, muy programme bu xëyu ndaw ñi ak programme yi nga xam ne ay programme d'accompagnement la au niveau de l'entrepreneuriat. Loolu tamit, xale yi, ndaw ñi, war nañ leen ci ñaax, war nañ leen ci jàppale, war nañ leen ci gunge pour ñu xam ne li mbir mi réalité la, du ay caaxaan, du ay affaire yoo xam ne ay waxu politique kese la. Loolu moo waral ba ñuy demee di ci dem, di ci dem, di ko def, ñu jël ay nit yoo xamante ne vraiment nekkaguñ ak ñun, ñu ne nañ leen financer, nañ leen jàppale pour war leen li fi président def. Te ci loolu la ñuy wëy, ci loolu la ñuy continuer. Nit président de la République, ñun ñoo ko mën a dimbali, ñun ñi nga xamante ne ñoo jege askan bi, ñun ñi nga xamante ne nekk nañ ci ay barabam di fa liggéey. Li nga xamante ne teg na ko ci ay programme, comme ni ma ko waxee woon fii, nañ fexe ba population yi bénéficier ci. Honorable am na ñu mu xam, mi ngi leen di dimbali ci ñi nga xamante ne ñoo gën a néew doole pour ñu jàppale leen. Monsieur le maire am na ñu mu xam, mi ngi leen di jàppale au niveau des programmes comme FONGIP, comme DER, comme beneen ak beneen. Loolu ay réalité la. Waaye nag dañu nangu rek ne mbiru Yàlla moo demee noonu. Am na loo xamante ni mënu daj fépp, sëñ ngaj. Mbiru Yàlla moom, Yàlla mi bind sax suy séddale, dinañ xam ne mbir mi mënut a daj fépp. Mais nañu nangu ne réalité la, am na. Bu ñu nangu nit ñi di ñu di jaxase suñu xel. Am na yoo xam ne dafa am, c'est une réalité. Tey jii, effort yi nga xamante ne gouvernement bi ñu koy def, ñun dañuy toog di ko gis. Am na benn moment lu bon, ku dëkk Sicap wala nga nekk jeune Sicap, kenn gënu la nekk révolutionnaire, da ngay nekk jeune di bañ. Mais bu ñu demee ba bokk ci mbir yi, dem di xool suñuy kilifa ni ñuy pass, ni ñuy réunion, dañuy def ay réunion de coordination du matin au soir avec toutes les directions concernées d'un ministère, suba ba ngoon, di xool population yi nan la ñu war a mën a nekkee ci jàmm, di xool population yi nan la ñu war a mën a amee jàmm. Mais loolu ñun dañ koy fekkee, dañ koy gis. Kon foog ñu dem ci askan bi, di leen nettali, di leen wax li nga xamante ne moom la nguur gi di daj. Il faut que loolu tamit ñu leen koy wax, c'est important. C'est pas que tey jii opposition yomb na trop, di wax ne lii baaxul wala ngay yàq yomb na trop, mais lu ne fàng kenn du ko jeex. Il faut que ñu xam loolu. Ñun nag, li ñu war tey, dañuy woote lii di ñëpp, dañu bëgg ñëpp ñëw wiisu ñu, ñëpp ànd joxante loxo, ñëpp nekk benn pour ñu jëmale kanam suñu réew. Ñu tàmbalee ko ci gox yu dëkk, jàppale suñuy rakk, jàppale suñuy jigéen, jàppale suñuy waajur. Loolu kese moo ñu yoon ñor, leneen ñor ñu. Amuñu benn démarche boo xam ne comme ni ñuy wax démarche politicienne. Tey politique, dañ naan waaw, politique mi ngi def politique nangam nangam, mais politique, dañu waxante dëgg. Tey jii nguur mi ñuy wax, dañ naan nguur ku fay joxe du Yàlla, Yàlla mooy joxe nguur. Saa su nekkee loolu la ñuy wax, pour nga jël nguur fooy jaar du ci politique. Kon nañu waxante dëgg, politique am na lu noble lu ci nekk loo xamante ne Yàlla moo ko ci def. Donc nañu fexe di rafetal, bu ñu nangu mukk ñuy jaxase ngir suñu xel di yàqu, ngir ñuy noonante. Non, non, am na ñu fi dëkk, ñu fi nekk, suñuy xarit ñu ngi fi, ñii PDS lañ nekk, ñii feneen lañ nekk. Pourtant ñoo màggandoo, ñoo def noonu lépp, dañuy ànd nekk benn. Fii kenn naxante wu ñu fi toog, du ñu naxante. Ay magum jëm lañ, ay ndaw lañ yoo xam ne ñun ñoo màggandoo ba toll fii ñu toll. Kon on n'a pas le droit de se de, de voilà de on doit pas se voiler la face, on doit se dire les choses telles qu'elles sont. Dañu waxante dëgg te xam ne tey jii fi ñu nekk, benn nit li ñuy wutal, muy le président Amadou Ba. Kan moo ñu ci jox ndigal? Le président Macky Sall moom la ñuy wutal. Donc ku nekk mën ngaa nekk fa nga nekk di bay sa waar. Bu kenn jàpp ne yow yaa moom mbir mi, bu kenn jàpp ne yow la ñu war a yiital ci kaw, bu kenn jàpp ne mën ngaa boot kenn, bu kenn jàpp ne mën ngaa yóbbu kenn. Ñun ñëpp dañoo ànd bootu ci ginnaaw président Amadou Ba. Loolu la ñu war a xam, du leneen. Benn nit moo fi nekk, nañ jël li ñuy jël jox ko ko. Ku ne nag mën ngaa bay sa waar. Y a des divergences de part et d'autre, ay nit mën nañ ànd ak diw, ay nit mën nañ ànd ak diw, mais ku di nekk koo àndal, nañ la bàyyi nga dem ànd ak moom. Soo demee ànd ak moom nag, au finish lan lañ bëgg? Mu dem sotti ko jox ko le président Amadou Ba. Suñu paree loolu yëpp nag, ñu mën a toog, ku ci nekk waxtaan, fexe nu ñu àndee, fexe nu ñu jëmale réew mi kanam. Donc loolu mooy li nga xamante ne c'est très important. Dañu fexe ba di véhiculer message yooyu, dañu fexe ba di gëmloowaat ndaw ñi, di leen gëmloo ne mbir mi mën na nekk, parce que ñun ni mu méttee si ñu bëri, noonu la méttee woon si ñun, ñu jaar ci muy métti, ñuy jóg di daanu. Mais dañ koy gëm, dañ koy gëm. Yu gars yi di jaar yëpp jaar nañ ci, mais dañuy fexe ba xam ne àdduna dafa gàtt. Am na lu ñu war, dañu war a dimbali suñuy waajur, dañu war a dimbali suñuy rakk, dañu war a dimbali suñuy njaboot. Donc il est important benn moment ñu def prise de conscience, ñun ñëpp ñu ànd Xam ne am na benn moment boo xam ne dafa gàtt, entre 5 ans ak 10 ans la. Ci jamono jooju lu la ci rëcc rek dem na ba faw. Kon nañu jàppante, nañu ànd, nañu fexe ñun ñëpp ñu am benn objectif bi, mooy fexe luy jëmal kanam suñu réew. Te raxas xol yi, fexe ba lépp lu nit yéene boppam mu yéene ko moromam. Loolu mooy li gën a important. Waaw, bu ñu jël politique rek def ko ay mbir yoo xam ne loo xam ne du dëgg la. Politique mun nañ ci jaaree wax dëgg, mun nañ ci jaaree doxal dëgg. Loolu c'est très important. Je pense que message de boobu bëggoon lancer, bëgg wax dëgg Yàlla, incha Allahu rabbi, suñu jàllee ci état bu parrainage yi, ñu fexe ba concrétiser li nga xamante ne moom mooy parrainage yi, def ko kii, transformer ko en vote, en électeur d'abord. Et au soir du 25 février, comme ni ko honorable waxee, Amadou Ba nekk le prochain président de la République du Sénégal. May sant nag ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Su ma santee sama mbokk yi, sant sama xarit yi nga xam ne maa ngi ñoom benn lañ, jarul ma leen tudd, jarul ma leen wax, ñun ñëpp benn lañ. Bañ nañ ko ba amuñu xaaj ak seen. Soo gisee kenn ki rek gis nga keneen, ndax jamono ji loolu dafa jafe di gis nit ñuy ànd wala gis nit ñoo xamante ne def nañ 20 ans, suñu gisantee tey bala ñoo gisante waat kenn xamul ban at la. Te pourtant ba léegi li nekkoon ci ñoom wala li Yàlla defoon ci ñoom ci ànd bu rafet ak lépp mi ngi fi ba léegi. Loolu c'est très important. Fii ñi fi nekk ñëpp, bu ñu xamante bu ñu nekkee ëpp na 20 ans. Badara Sène, ñii suñuy mag, ñoom Pa Mbengue, koo fi gis, Cheikh Ndaw, keneen ak keneen ñi fi nekk ñëpp. Donc ñëpp lay sant, amul kenn ku des.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.